Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki soppe Seydina Alassane Salam, seen mbokk Adama Salam. Ni ñu baaxoo di def topp mboorum Seydina Alassane Salam. Tey ñoo ngi fii ci Dakar, Tëngéej, seet si ku ñu wax Sëriñ Ahmadou Kunta. Tey jii di jeudi le 7 avril 2022, ci teewaayu Sëriñ Moussa Salam Saxiir ak ci teewaayu wëllëreem bu mu daan àndal ci sëriñ bi, Sëriñ Ibrahima Lo. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy sant bu baax si njaboot Sëñ Assane Salam bi ñu nuyu si tey jii, man mii di Ahmed Kounta nekk Tëngéej. Ah, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Góor gi nag maa ngi demoon seeti ka en 1993. Waaw, ànd ak sama xarit bi di wax Ibrahima Lo, professeur si jamono yooyu, ak rakkam bu ñuy wax Abbas, bu jóge woon Lyon. Ñu xëyee Mbàkke fajar, départ wuti Jurbel. Bi ñu ñëwee itam, bi ñu laajtee si ñu joxuñu sa rakk laa fekk, xaw ma sa mag laa si buntu mu ñu góor yaa ngi ne tëdd si véranda bi. Waaw, waaye bi ñuy dem si moom, waaye ji ñu àndal jóge Lyon, rakk Ibrahima bi nettali ni moom fii ñun xam nañ fii bi mu mënee Italie, Europe, ak provenance argent bi yëpp. Nëbbu ñu daal ñu dafa saayire. Moo tax bi ñu dugg see, Sëñ Assane Salam di ngeen jàkk di ko xool. Waaw, ni ko yow sa tànk yi ñu ko jéng si safara, ñu ngi la jéng, gaawatul nga tuub. Ne ko naa la laaya biir tey, naa la jox ñaar rakkaa ginnaaw timis nga koy def. Taxaw bu njëkk ginnaaw Faatiha nga def ñetti lixlaas, ñaareel taxaw bi ginnaaw Faatiha nga defaat ñetti lixlaas. Boo sëlmalee jéggal na la lépp loo defoon, waaye li nga nekk boo si delloo kenn amatul sa saafara. Waa ji ñibbisi normal, di mëne vie bu normal, xëy suba li ko góor ga waxoon ne bu mu si dellu, mu delluwaat si. Mu mujj ñàkk xelam ba ni mu génn àddina kenn saafara ko. Man nag Yàlla dogal na amoon naa soxna ñu yàgg daal. Ma jàmbat ka wax ka pagi nañ pagi tubaab waaye sottiwul. Si la yootoo kayit bi, bindam laa yore nii, ni ma te jox na la si ndigal. Koo gis mu tawat lool, muy jàmbat lool, bind ko ñaari téere, bii si bopp bi, bii si ndigg li, Yàlla ko may taxalee. Bi Yàlla dogalee ba jógee si moom tamit, fekk mi ma wax naa ma sa soxna bu amee doom rek indil ma xale bi. Yàlla dogal xale bi judd na te fekk génn na àddina. Waaw, moo tax ma ne góor gi daal Yàlla nekkoon na koo xam ne ku ko may la. Waaw, nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Waaw, mooy li may wax léegi rek, mooy ak waa ji ñu fa fekk. Ndax bi ñu toogee laataan jóg, am na waa ji ñëw nuyu si ko, siyaare ka, mu ne waa ji yow de am na may na mbaxana boo si mi teg ko sa kaw la léegi. Waa ji ne ko dëgg la de, mu ne ko ki jóge Màkka moo la ko jox de. Mu ne ko waaw, mu ne ko bu ko solo si, ndax am na si ñoo xam ne gaa yoo xam ñi ngi aji waaye amuñu aj. Boo bëggee dem Màkka bu soloti mbaxana moom. Ndax man ba ma demee Màkka, ne moom Sëñ Assane Salam bi mu demee Màkka ni sëpp suñu mbooloo war na ko mbooloo moo xam ne si sàkk na leen def, tëj leen si fermeture ba nit ñi ñibbisee amuñu aj ndax am am bi. Mu ne moytu leen politicien, wax nañu loolu tamit. Waaw, ni politicien bu génnoon àddina sax mu ngi mënoon bañ taxaw si jullee ba moo gën. Wax nañu loolu, donte seen mbokk la.
Bañ fa taxaw moo gën.
Waaw, bañ fa taxaw. Ni nga bañ fa taxaw sax moo gën. Ni nit a ngi am alal ñi koy ñee te jariñu ñee. Est-ce que daa ngi nelaw guddi? Wax fa lu bare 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 bare.
Ak douane.
Ak douane. Waaw, yooyu yëpp dafa doon wax daal. Ak sama waa ji ma leex Babacar Diagne.
Waaw.
Nga xam ne nee na dafa fay commissaire de police la woon. Mu jóge mu nekk OMVS comme kii inter traducteur à l'OMVS. Mais samedi jot mu war a ànd ak ay xaritam dem Ndar. Taal oto, oto bi tëb a tàkk. Ñu dem wut mécanicien. Ba 5 heures ba 6 heures oto bi tàkkul. Ba timis jot oto bi tëb a tàkk. Tombé comme que Jaañ Jaay rek fa la Sëñ Assane Salam daan dal.
Waaw, ama ñaan jaay.
Amu Jaañ Jaay rek. Rue 6 xaw ma.
Waaw.
Ne mu ne daan dem siyaare jëkk. Mais nee na dafa dugg si rek mën nga fay ma gaaw.
Sëñ Assane wax ko loolu.
Sëñ Assane wax ko loolu. Mun ko lu mu lay fay, mun ko maa téye oto bi, bu ngeen demoon daal du ngeen dellu si.
Est-ce que.
Yàgg ñi nga àndal yëpp bu ngeen demoon du ngeen dellu si, maa téye oto bi. Waaw, xoolal loolu. Gis nga am naa sama benn cousin bu naan Ablaye Diaw. Nee na fekk na si jotaayam mu am benn waay bu fa ñëw di ko siyaare. Bu waa ji siyaaree ba pare, am na ko fekkoon mu toog. Mu ne kooku toog jéggalul kii te Yàlla tax. Waa ji daal koy jéggalu.
Ki ñëwoon di siyaare sëñ Assane Salam yeewu ki ne nga demal. Te xamante wuñu. Bi mu demee mu ni ki toog, yow mi liggéey douane ngay def. Am na bis dëkk sàngam nga monté fa yàgg sa benn xarit. Am na ñaari jigéen ñi ngeen téye foofu. Kenn ka nga joteel. Soxna ki ma wax nga jéggalu ko.
Daa moy ak moom.
Nga moy ak moom. Waaye ji tiit tiit na keroog Moo tax mu ne nga jéggalu ko.
Moo tax mu ne jéggalu.
Waa ji kañ keroog yi fi da koo dépassé sax. Waaw, moom daal li ngeen def nag moom di yëngu si lii. Ah, am na solo. Xam nga moom wax nañu sax ni moom at sàngam ne woon na guy si dëkk xaw ma ban dëkk. Moom wax nañu loolu. Seede Yàlla. Moom wax nañu ne moom newoon na guy si benn dëkk. Am na beneen dëkk bu mu ñu wax ni nga ne woon fa àddina génnaat àddina. Waaw, wax nañu loolu. Ba tax li ngeen def nii da leen jural lu bare bare bare. Parce que ñoom ñi ngi fi. Ruu du faatu. Day toxu rek. Ah waaw, maanaam mbirum suñu borom. Ñu mel ne ñoom suñu Assane Salam du fépp nga koy waxtaane. Ndax nit mën na si jéngat yàqu si. Kenn du leen wedd. Te lépp a possible si ñoom. Ñu mel ne ñoom. Dañ leen di wax loo. Jotee mën nga ñëw bu amul wax si yow du ko wax. Doo ko forcé mu wax.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.